Jërë ngeen jëf, fidèle internaute bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar analyse comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii di gën a fës ci xët yu njëkk yi bokk na ci tiktokeuse bi nii di wuyoo ci turu Raby Ba, nit ñi gën koo xam ci turu Raby Baldé Sidibé. Boobaak léegi nag ñi ngi koy waxtaanee ci dugguma kasom. Li ko waral nag du leen lu dul wàllum xaalis, waaye nag ni ko nit ñi yaakaare woon ak li nga xamante ni moom moo xew du benn, ndax tey jii journal L'Observateur daal dina ci indi yeneen yaatal. Moom Raby Baldé Sidibé nag dafa doon yëngu ci wàllum bénévolat, maanaam bal nit amee jafe-jafe rek mu daal di lay dimbali ak ay fonds ngir nga daal di faju wala rek nga daal di saafaraal li nga xamante ni moom moo di sa bëgg-bëgg. Waaye cette fois-ci nag seytaane da koo daal di dugg ba mu daal di collecté alal ju takkoo takku, daal di koy dugal ci poosam. Ki ko fësal nag moom moo di woy jur bu jigéen ci benn malade buy wuyoo ci turu Thierno Amadou Diallo. Dafa defoon accident de circulation bu méttee métti bu waraloon sax mu daal di dugg dans le coma lu toll ci 3 weer ca diwaanu hôpital bu Grand Yoff. Ginnaaw accident boobee nag, way jur bu jigéen bi nee na def na lu nekk, jaay na matériel am ngir fajee ko doomam, waaye dafa dem rek ba dooleem daal di néew. Naka noonu lañ ko daal di jox turu tiktokeuse boobee di Raby rek, mu contacté ko, ñu daal di ci waxtaan naka la ñuy def ba daal di jàppale doomam bi ci soins médicaux yi. Ci la ko Raby yëgal ni rek mën naa laa jàppale, dinaa collecté benn fonds ngir yow. Ci la ko nit ñi tàmbalee jox xaalis ba mu toll ci rek 10 millions de francs CFA ak lu topp. Bés boobee daal la gëj a déggante ak Raby ci jàmm. Heure bu ko contacté wax ay wax yoo xamante ni teguwul fenn. Femme bi nag ci la jëlee ab décision daal di dugal justice ci mbir mi rek ngir ñu daal di koy leeral, ndax ba muy collecté xaalis bi ci turu doomam bi feebar la ko collecté woon, donc amul droit benn yoon di téye xaalis bi. Teg ci tamit joxu leen benn leeral. Ba mu ko porté plainte tamit, Raby ca kanamu takk der yi ñëkk naa def ab confession, nee na lépp loo xamante ni joxoon nañ ko ko ci xaalis rek daal dina koy utiliser ngir dimbalee ko waajur bu jigéen ci malade boobee, ndax nee na moo doon fay location, di fay tamit li nga xamante ni rek moom moo di wàllum alimentation, doon ko ravitailler ak yeneen ak yeneen yu nu mel. Mag bu góor ci ki nekk dans le coma tamit yëkkati na somme bu toll ci 1 million de francs CFA, daal di ko koy jébbal. Moom tamit na wax ci boobee somme, waaye takk der yi nag dañoo continuer daal di koy gëtam, ndax képp ku ñëw rek da ngay daal di def ab déclaration contre Raby, ce qui signifie que moom moo nekkul ci dëgg. Te ñu ci bari ci ñoom nag nee nañu gisuñu dootul tol ni talfatal ay nii Raby daal di koy jël lekk jox ko soxna soosé, ndax tey jii la gën a nekk ci ay jafe-jafe que doomam bi sax ba muy soog a nekk dans le coma. Raby nag ba mu demee ba gis ni sës na rek, mu xam ni lenn dong moo fi sës, daal di wax dëgg gi. Bu waxee dëgg gi rek, xool naka la ñuy def ba daal di arranger situation bi dans l'amiable. Mu ci la proposé ni am na 3 millions de francs CFA yu nekk ci compte frère am ba nekk ci diwaanu France, dina ko jël rek jébbal ko famille bi en attendant muy daal di collecté waat 7 millions yi mottali somme boobee. Waaye nag famille xale bu góor bi dañoo daal di lànk ba tëdd ci naaj ba, nee nañu 100 francs CFA du des ci xaalis bi, wala rek ñu daal di continuer di ko poursuivre en justice. Jamono ji ñuy waxee ak yéen nag daal di nañ koy téye 46 heures de garde à vue laataa ñu koy daal di déférer au parquet. Raby nag ñu ci bari sax jàppoon nañ ni mag la ndax jëmm bi nga xamante ni yor na ko ci réseaux sociaux yi, waaye nag tey ji journal bi moo daal di def ab révélation que ni ab tout tànk la rek, mi ngi judd ci atum 1994 le 26 avril ci diwaanu France. Nit ñi nag bëggoon nañ ko lool, soppee mi bari woon lool ci réseaux sociaux yi, rawatina lii nii di TikTok bi. Bi tey moom moomee moo daal di nekk ci ay jafe-jafe. Wax ji nag bari woon na lool, waaye dëggantaan bi nekk ci dossier bi moom lañ leen daal di indil tey, di ñaan Yàlla daal di koy saafara na mu gën a gaawee. Ay mbokkam nag ñoo ngi collecté xaalis ngir daal di faj patient boobee, wala sax ñu daal di joxe 10 millions de francs CFA bi. Pour le moment Raby mi nga ca loxol yoon ba suñu joonu Yàlla tey ji. Ba tax na nag mbokk yi, ku nuyoo ku nekk di nga tàggoom. Li leen indiloon ci seen xibaaru analyse, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.